Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, démb la woon mercredi, jàkkaarloo Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, mooy mi ngi nii di daw ci écran bi. Démb nag coow li bari woon lool, macha Allah. Combat bi nag détails yi bari woon na, lamb ji du am, Siteu dañ ko aj, mais Yàlla suñu borom dogal na, macha Allah, comme ni ma ko waxee woon sama vidéo ba rek, buy defar day mel ni luy yàq. Lamb ji ayu bis yi ñu génn, xel yi teyoon na, amateur yi di dute, waaye fi mu ne nii liy coow ci réew mi mooy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, parce que samedi la ñuy bëree, dimanche la ñuy bëree, parce que samedi Ada Fass mooy bëree ak Liss Ndiago. Démb nag lan def seen dernier jàkkaarloo Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Tey jii may waxee yéen mbokk yi, fii may waxee yéen 14 heures jot na, tey la jeudi, tey la open press su Balla Gaye. Ma toog ak Alaaji Kebe nag, monsieur le commissaire, war a waxtaan ak moom parce que démb coow la bari na, rawatina Siteu bi mu dugg see ba wër Balla Gaye numéro 2, bëgg koo dugal ci cercle gi, Balla Gaye 2 jógit wër ko, suyante sunguf bi am, wanalante ay xaatim, loolu lépp lan la ñuy boole faram fàcce ko, waxtaane ko. Waaye nag comme ni ngeen ko gisee ci image yi, tey ñoo ngi ci Sakho Shop, borom Kër Massar, muy sama waay, macha Allah. Mu ne ma andil ma làmbaloog Modou Anta, ma sansel ko, parce que làmb dañ koo war a teral, macha Allah, parce que li mu liggéey ci làmb ak ni muy bégale nit yi, faaw nga andil ma ko, ma solal ko kaw ba suuf. Kon nag ku bëgg lu rafet, yaakaar naa ne fii ci Sakho Shop ngay ñëw. Gis ngeen tey ni mu habillé làmbaloog, macha Allah, mu habillé ko ba mu nice. Am na jiin, yére tàngaay, yére seddaay, loo bëgg mooy li ngeen gis ci image yi. Làmbaloog, nuyu naa la bu baax, di la siyaar sama waa ji.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Modou Anta, fay naa la bu baax, di la ziyaare. Waaw, di la masawu bu baax. Waaw, di la ñaanal, di ñaanal gars yi sàkku ñaanal Modou Anta tamit, parce que moom moo ma xamal Sakho. Ndax nit moom bu li la bu yax xool fa yax ba dammoo, da ngay xool li waral yax bi. Waaw, moom bi ma wanee Sakho ma ñëw ba fii. Xam naa ne niveau bi yéeg na.
Sama waay
Parce que bitig bu ne dugg naa fa nag. Mais Sakho jàmbaar la.
Sakho Shop Kër Massar, mbokk yaay Galso.
Sakho Shop bu Kër Massar. Sakho nag mën naa see wax tuuti, Modou Anta. Nit ku sant Sakho day bëri jom.
Waaw.
Waaw. Nit ku sant fii si Ndakaaru Day ci bëri jom.
Sakho Iliman borom jàkka yeeg jumaa yi.
Nit ku sant Sakho nag day jàng alxuraan, wala mu mën a maanu, wala mu mën a liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Résultat yaa ngi nii.
Waaw.
Parce que sant rek day fay borom. Nit nag am na nu sa sant di mel boo bonee yow, ndax ku sant Mbàkke bëggut a baax te ñaantu Yàlla bon te santam rek la respecté ndax la mu doon. Kon si ñooñu ku si roy mën ngaa defar saw sant, defar saw mbaax ba ku ne xaj si. Sakho nag dañ koy ñaanal lu mën ren Yàlla mën bu déwénee. Équipe bi mu àndal di liggéey, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, doole leen. Mais fii dégg naa ay ndaanaan gu ne dugg na fi.
Ah non, loolu ci kanam tuuti.
Photo bu ne laa fi gis.
Loolu ci kanam tuuti dinañ ci ñëw, ndaanaan yi fi sañse làmbalo.
Bipp naa leen.
Waaw, bi pe nga gaay.
Xam naa ko wala xam ma ko.
Ah, bañ a xam.
Fii ñaata champion ñoo fi dugg, defe ne xamuñu ko. Waaye pom du new. Fii fu làmb laala fi dem, mais fu làmb laalu lañ koy xoolaat.
Ok, dinaa ci ñëw.
Man ñi ma topp Modou Anta dañoo nangoo liggéey, am jom. Dëgg neexul. Man sama fan sax du ñàkk jom. Ñi ma bëgg ñëpp dëgg lañ ma bëgg. Ñoom Sakho ñuy may décorer, su ma caaxaanoon duñ fa woo sax. Mais liggéey lañ ma nawee, moo tax liggéey laa leen nawee.
Góor Yàlla yi dañoo war a jàpp si góor Yàlla yi. Fii méttiwul, boo ñëwee di nga am li nga bëgg. Amul jiin booy bëgg te doo fi ñëw. Xoolal li ma laal, xoolal lii foo ko mosal laal.
Ok. Habillé kaw ba suuf.
Xoolal fii, Lacoste bari na de, mais Lacoste yi daa wuute parce que xoolal bii xoolal ngelaw li fu ma neex la may dugg.
Qualité. Qualité fëgg jaay daa bokk.
Bi may ñëw bu la zone Paris laa fi indi, mais xaw naa deeg tàngaay, mais bi ma ñëwee ba sa waay habillé ma, dafa mel ne beneen biti samay dugg.
Ok, dina ñëwaat ci loolu ci kanam, mais lambaloog démb ñu dem directement 2STV, mooy lii nga gis nii ci ginnaaw. Lambaloog démb
Ah, tey ma may leen vidéo yi yu amul fenn.
Mais démb nag lamb ji dañ doon lamb ji yeewu na.
Ñamax ñamax ji si géew bi laay bañ de.
Ah.
Maay wax de.
Luy loolu?
Ñamax ñamax ji.
Luy ñamax ñamax?
Ah, xamoo fecc moomu, booy xam nañ ko. Ñamax ñamaxi ni ñamax ñamaxi.
Kit gidde.
Ñamax ñamaxi.
Kit gidde.
Moom laay bañ. Bañu ma ko si ginnaaw nag, ku mu neex defal, waaye bu duggee si géew bugguma ñamax ñamax.
Waaw.
Waaye xam ngeen bu wure wa dem na këng waxi mag dem dañ taali mu Anta Balla Gaye lu mu liggéeyoon na ko doon.
Bàgg war mbaam. Ah, doole kay xaju.
Tey maanaam bu jalee laa la wax. Tey lu mu liggéeyoon war na kaa dolli. Mu Anta, xoolal Balla Gaye bii ak Balla Gaye yi ngeen xamoon. Yéen su ma leen nee Balla Gaye bii moo gën, ñu bëri dañ ciy dute, mais wallaahi Balla Gaye Siteu taxu koo jóg. Xoolal Siteu ku munta daan amul, parce que bëri reenu ñaambi la, fu ko neex lay dammoo. Mais Siteu damaa woon tracé am ñëw. Balla woon ma tracé am ñëw. Gris woon ma tracé am ñëw. Tapha Tine woon ma tracé am ñëw. Man si tracé yi rek laa mën a constat. Am déet?
Waaw.
Siteu bu ëppee woon doole Balla Gaye dara jëy Muhammad Rasulaay, man ko Balla doodoy.
Siteu bul doole Balla Gaye.
Moom fan la koy jaar?
Siteu mii ñàkk tooy xëpp nekk géant njool ci kaw arrière cuir ci ne nder.
Waaw, Balla yow nga xam yéen xoolal, yéen xoolal fii ngeen di mujjee nag naan ay sawaay da ko kii ak sawaay da ko lii ak yéen leen fa mool ne woon naa leen mool bu ndaw dañ koy yen lu mu attan.
Waaye Siteu dafa am doole, luy loolu?
Siteu daa war a naxanteeg Balla ba daan ko.
Naxante.
Waaye yow boo naxantewul nu muy daanee?
Balla Gaye kay ku naxante moom doo ko daan. Omar Sakho rek.
Waaye yow xoolal mbër dañ koy séntu fitt mu ñëwee lasper, ñu séntu la lasper nga ñëwee fitt. Siteu bi mu ne salaamaaleykum yëngal def suy def yëngal, bi mu ne xaas Balla Gaye arrière na wala arrière sungu si arrière na.
Maytu na sungu si de.
Waaw, loolu yëpp bataille psychologique la, mi ngi si, parce que loolu mooy yoon. Siteu mujj naa ñëw xamul lu fi ne, war naa miine foofu yëngal ba ku ne déplacé wu.
Yëngal plateau bi.
Waaw, te yëngal na ko ba ku ne déplacé wu. Balla Gaye sax jug na yëkkati moquette bi, xamal na ko lii moom xaw ma foo ko jële, waaye fëggaat ko ko, mais dara daa mujj di dox si biir affaire bi, si biir miin bi. Mais parce que deret yi ñooy dem ba ñemente. Mais xoolal, gis nga làmb ju la ne du neex rek nax nga sa bopp. Mais Balla Gaye Siteu tey boo demee open press Balla Gaye dara ji Muhammad Rasulullah xam ne Guédiawaye bippe na jàmm gën.
Mais ñoom ñaar état de forme yi, ñoom ñaar mbër yëpp a nekk ci forme bu exceptionnel.
Xoolal Siteu fi mu dugg nii mënoo xamagum forme.
Ah.
Billaay wallaay ceene na bu pare.
Kan lañ koy xam?
Mais Siteu futteeku na si kanamu Balla Gaye, di nga gis différence de poids bi,
Différence de poids.
différence de doole, différence de xam-xam, différence de xeex.
Kan
Bokkuñu xeex, bokkuñu bëre, bokkuñu xam-xam.
moo ko dàq?
Lépp Balla Gaye ko gën a complet lépp.
Ay waaye ndaw Samba.
Moo yow foo ne yow?
Yow de da ngaa fàtte Siteu.
Yéen da ngeen a fàtte Balla, umpale ngeen Balla.
Umpale nga Siteu nag. Ak a mën a bëre.
Ak kam ay waay Samba dal na si bërekat.
Siteu mbër mu koy imposé moo la mën.
Ah, Balla Gaye bëri mu taxaw si kanamam defu leen 2 minutes.
Ah, Sarko de ba mu fi sakk-sakkalu moom ak Siteu mu forcé ko, force na ko dama lay daan.
Ah ah,
Ah, Siteu daan na ko jël bu rëy.
Zarko rakis ba Balla Gaye la wër ndooma mënu koo daan. Ba mu ko amaatee revanche ñaari yoon laa ko daan.
Papa Sow Papa Sow bi mu fi nekkee mën a bëre kum jàpp sa tànk doo rëcc. Ba mu ne coppet tànku Siteu, c'est la première fois Papa Sow dugg top 5.
Nam ko jële baaxul, mais bis bu ko Balla Gaye ba mu ne jëlee tànku Boy Niang dem na.
Ah non, loolu lépp ci làmb la. Non, Balla Gaye daa dóor Papa Sow mu daanu.
Ba mu jëlee tànku Boy Niang est-ce que dem na?
Balla Gaye ba mu jëlee tànku Boy Niang daa daanu.
Nam ko jëlee baaxul. Siteu ne mu na Papa Sow jëlee tànk bi baaxul, bopp bi la rombale fii te bu tegoon bopp bi si naq bi du doy. Mais nag bëre mooy àgg foo xamante ni top 5 la ko Siteu yóbbu, parce que saa yu defee erreur si biir mën nga koo yóbbu top 5.
Ya
Siteu borom jom la, borom qualité la, borom gërmi la, xeexkat la. Tey fii mu dugg dañ ko mag fuuf, mais billaa wala ëpp ñu ko fit, ëpp ñu ko mbooloo, tax ñu ko ëpp bëri sañ-sañ.
Lii laa bëgg a dégg de, 50-50.
Mais dama laa bëgg a xamal ne la loo wax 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 deux bi nangu la wax pee bi. Tara jëy Muhammad Rasulaay bis bu ko Balla kore bu ko jéngoo ba paay moom kaala Siteu, maa la wax loolu.
Ay Balla Gaye numéro 2.
Parce que ëppul Tapha Tine jom, ëppul Tapha Tine ngor, ëppul Modou Lo bëre, ëppul Modou Lo xam-xam.
Bu ko
Modou Lo bi doon ñëwaat ci Balla Gaye ba muy dem retour ba moo gën a garaaw sax Siteu bii nga may wax ay Siteu.
Mais Modou Lo moomu noonu, Siteu li mu ko def, est-ce que mbër mas na kaa def?
Waa kay.
Bëreeg moom ba mi-temps, yóbbu ko ardo ñaari yoon.
Aha.
Waaw.
Lac de Guiers bëreeg moom ba mi-temps, Siteu lëmb lëmbee Lac de Guiers ba mi-temps.
Ah, nga am kooku.
Ba mujj ko mu daan ko avertissement. Modou Lo ñëw jéem si ba sonn munut.
Waaw, nga am ko. Ah.
Xaar leen gaynde gi ñëw nag. Wop pop pop. Bu si jéemee munut. Ku yebu ba Siteu.
Ah. Bu Balla Gaye jéemee mënut.
Ku yebu ba ko.
Mais nag làmbaloog.
Te dina sonal keneen ku dul ñoom Balla.
Mais làmbaloog.
Waaw.
Boobu ba tey maa ngi wax di xalamal Siteu rek. Mais làmbaloog démb dama seet Balla Gaye numéro 2 mii ci sama ginnaaw. Ma xam ne kii gars yi naan fin de carrière, man damaa gëm ne mën naa bëriwaat 5 ans ci kanam. Balla Gaye mii ma gis.
Waaw, ma wax la ke bii du yooyu bii kii taxumaa jóg, ndekkee naa Tapha Tine añee Siteu, am na ku ma war a reere bu ma pare. Très bien, Mouhamadou na si ñëpp génn rek.
Ah.
Comme ni ma si génne, na si ñëpp génn dugal ñaari kay day. Man ñaata yoon lañ dóor Balla Gaye fii, ma ne ko kii xamul tous, nañ dem ñibbi. Man xuloo ma ak ña ko dóor, sama mbër laa doon xuloo. Leer na Sénégal gépp.
Mais combat bi dimanche la de.
Combat bii rek nga bëgg ne làmbalok fii lay waxee, fii lay waxee. Man ku may yóbbu VAR si Balla Gaye nga may yóbboo VAR.
Gesul, gesul sa ginnaaw.
Waay.
Gesul sa ginnaaw ci télé bi. Non, gesul sa ginnaaw ci télé bi.
Waaw, baa ma yow seeti katu Màkka nag moom.
Léegi de fi andi woon coow li démb.
Ma dootu ko defati. Xool asamaan jarul njëkkante. Man nga chaque jour benn système de jeu. Xanaa jeeg sax du sëyee noonu. Yenn saa nga indi beneen feet. Mais chaque jour peleña. Yow fi làmb ji toll ngay laaj question yooyu. Ñoom bekaay ñooñu tooñ de. Kenn tooñuñu, ñoo ko fa dugale ñu tooñ. Parce que question bi avant muy ñëw ñoom xam nañ ne kii biir wi lay indi. Loo ko fiy dugale?
Mais nag làmb la question.
Waaye loolu mënoon naa nekk débat tey. Ku ne naan Mandé ak Solar, loolu du waxtaanu xale, du waxtaanu mag. Wax bi bu bëree dañ koy fay. Ñaata moyen fi am te kenn du ko fàttaliku. Li gën a tuuti loolu. Sutura moo baax si nit. Modou Anta, dëkk bi yàquwul, jërul ñu koy yàq. Kenn ku ne boo demee yomal xëyaam, boo joxe sa convocation ba sa nekk sa poche ma nga ne weng. Yomal xëyaam ku la jox sa convocation ma nga bu ne weng si poche. Adduna suturante la, mais journaliste yi warul taxaw fee nekk foofu naan ay jiw sa tubay ci si biir ak sa mbubb mi si biir ak loolu mooy lan. Te yow kenn du la ko def. Yow journaliste xanaa moom wàlliwu la, moom mooy laaj te kenn du ko laaj, moom mooy laaj te kenn du ko corriger, mooy kan? Waaye dootu ko defete de, gaynde gi gaynde la de. Hop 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 hop. Bam ne attention rek laa xam ne dina ko dóor ko. Boo xamoon ñi ngay laaj di nga laajaat leneen. Te ndax boo yaa ngi rawante, xoolal beneen femme bi li mu laaj. Waaye tubaaba ngoog, waaye lii laa soxla si.
Kan la?
Beneen femme bi mooy beneen femme bi wunjee wax rek, sama jigéen boobu. Kooku ñëwoon na ba de xawma journaliste la. Daa corriger waa ji ba mu neex, laaj lu tubaabe, laaj lu nooy nepp. Jigéenu Sénégal du doon ay tagg sa yaram, ay lii, ay laaju bizarre di wane góor. Jigéen du góor, jigéen day laabir. Mais man saabalaa damay liggéey si jigéen baaxul. Même boo nekkee gër mi ci jigéen, nit ñi ñoo la wax kii jigéen bu mën góor la, góor moo la ko war a waxal. Mais pas yow jigéen bi ngay fëgg si kanamu góor, amul fenn. Ak góor mooy jigéen mooy toog. Xoolal kii ñu ko ñoom Balla Gaye mage. Waaye kii war naa toog fi naan ay Balla Gaye fu mu la bett ak fu mu la bett mooy fan. Da ko bëggoon wax fu mu la bett si ñamante bi. Yow loolu war nga kaa wax Sénégal di ko déggal. Kii mu ne ko fu mu la bett si mànd gi. Yow loolu war nga ko wax booy di si def débat. Ah, loo xamante ni police sax bu ko amee da koy def sutura. Yow nga am ko di mu doon booy bu ndaw taxaw fii si télé yi naan ay diw fam la kepp ak diw fam la baax, loolu du laaj. Mais alors.
Comme sa yaram tàng na, mais alors.
Parce que loolu du laaj quoi, Modou Anta, nañ suturante, àdduna suturante la. Parce que Yàlla lu tax ñuy sol yére?
Sutura.
Ah, lu tax Yàlla def guddi?
Sutura.
Mais lan mooy loolu? Yow da ngay Yàlla bay woore penc ba naan journaliste la, journaliste la, lu la neex def fu mu am. Maa moom dëkk bi ku juddu nga tam ko dëmm fu mu am. Amadou Anta. Mais alors. Waaye demal beneen paas waaye bu ma Ana nit ña.
Ana nit ña.
Nit ñi nañ def ndànk. Def comme gars yi dem ubbi seen bopp yi liggéey. Investir Sénégal dem kanam. Nit di liggéey nga laaj ko si li muy liggéey nan la def ba am ko. Kooku triser ko am. Loolu mooy intérêt Sénégal. Réew mi calgati ñun ñëpp ñu ànd xam ne lii jaaruwul ñu defar loolu parce que dañ fi am yaay, am fi papa, am fi doom. Te da ngay dee bàyyi ko fa. Suñuy maam anañu, suñuy papa anañu. Mais ñun dañ dangaa dee dañ fiy toog rek mel ni kuy ngente jamale kan. Ah, moo daan ta jàng jàng dafoo dof dof lu woo. Dafoo dof dof lu woo. Sénégal nag neex naa nekk di jéngal gaal ak ak toog sa siège naan nii.
Comme yaa ngi dugg sama carte Di
Waaye billaay boo àggee fa Yàlla xam ne mooy borom aw raana xaar raana hoo ilal jannati.
Ay, lii ba jàmm.
Wop pop pop pop, Modou Anta yaa may laal. Te damaa dugg si saaxo saaxo yi, boo jàngul alxuraan doo mën a wax ak ñoom. Ñii dañoo tàngi mbir.
Ayca.
Mais lu baax rek fi la fekk baax si saaxo.
Ok, am na solo, dinañ dellu si waat ci Sakho Lambalogue incha allahu rabbi samedi.
Combat Ada Fass bu la neexee mën ngaa naan, mais publicité bi nag bu mu feeñ parce que bokkul ci suñu sponsor.
Waaw, ñii de duñ publicité làmb la, waaye man lijjanti ma leen.
Tafal rek, voilà, mi ngi noonu, tafal rek nga naan, voilà.
Sama baay as ndaw borom ndikumaan.
Ñun Baye As Ndaw rek la ñuy topp.
Moom laa jàppe kii barke yonent bi.
Borom si original, borom Cobra, borom kokki.
Ñàkk koo xam wóorul. Foo ko fekkee gàmmu Tiwaawan day daanu.
Moo man moo ëpp doole.
Ni murit di daanoo gàmm màggalu murit.
Te ab tiijaan la de.
Noonu la tijaan bi di daanoo. Très jëy Muhammad Rasulullah.
Wallaay ndeysaan.
Xam mawul janj ak joor Saalum Saalum.
As Ndaw borom ndukkumaan gaynde kokki gi.
Moom sax dina tax Saalum Saalum bu jug nga bëgg ko. Ndax bari jom te nangoo bay.
Baye As Ndaw.
Cultivateur la. Moo tax bay ak am solo. Mbay mu barkeel. Mën na yóbbu borom fu ne.
Wallaay dëgg la.
Sa kii mu sëñ Saaliw.
Cheikh Amar.
Mu sëñ Saaliw luñ ko xame. Mbay.
Waaw mbay waaw.
Yàlla na nit bay mu barkeel.
Ok, incha allah samedi diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, supporter Baye Ndiaye mi ngi ko def 6 000 francs ci kaw.
Ah, jéggulu.
6 000 francs la, non naanal bu la neexee, amul problème.
Non, baal ma jéggulu rek. Gars yi dañoo mën a sama fan si.
6 000 francs, 6 000 francs la supporter. Ci suuf 10 000 francs mooy team cumikaay Ada Fass, 10 000 francs la.
Yeex ñàkk. Bu kenn buxal.
Annexe loge 20 000 francs, loge officielle 50 000 francs samedi. Festival de la lutte sénégalaise la Alburax woote. Bu ñu xëyee dimanche bi, combat Balla Gaye numéro 2, billet 10 000 la.
Eh.
Te ku teelu te jënd billet wala nga dem Seras 14 heures naan damay añ ba pare damay dem kër ga naan ataaya, doo dugg.
Doo ah dugg. Ñaa la wax loolu.
Billet 10 000 francs la.
Aziz jar na ko de.
Ci suuf team cumikaay 20 000 francs.
Métti na nag.
Annexe loge 30 000 francs.
Cum.
Loge officielle 100 000 francs.
Bu ma ko kenn laajaat Modou Anta toj na ko.
Bu dee juum naa ci billet yi nag, bàyyi maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Lamb ji nag pay-per-view la, ci seen affiche ak vidéo point com lay daw. Yéen ñi nga xamante bi ni da ngeen a mel ni Modou Anta di gaaw a dugal vidéo, kun ci pirater sa compte tamit muñal te xam ne pay-per-view bi moom incha allahu rabbi day démarrer ba heure bi nga xamante bi nii ci lañ koy dugal. Loolu la Alburax woote muy festival de la lutte sénégalaise. Mais lamb la ko dama gis Balla Gaye 2 boo xamante bi nii cinq derniers combats yëpp poids bi mu yoroon yoratu ko. Balla Gaye dafa dégraissé wu ba set wicc, gisuma biir, gisuma fàmb, gisuma dara, te gis naa ay tànk yu vee.
Lii laa bëgg a dégg.
Balla Gaye lan la nar ci làmb? Non, man moom ci digg bi rek laay jaar.
Ah Modou,
Balla Gaye lan la nar ci làmb? Bu ma paree doog a ñëw ci Siteu.
lii laa bëgg a dégg. Xoolal bara bi fii ak ba fii. Nga xool Siteu omi bi muy njug.
Luy loolu
Njool la, du gaaw a ami tànk nag moom Siteu.
kan
Waa déglul rek, maa ngi ñëw de Modou Anta.
ay ca
Modou Anta, Siteu feesa gudd. Siteu mooy peres. Siteu li ko war a teg lépp buñ ko ko tegee barke Muhammad Rasulaay mu ëpp mbër yi ko daan yi koy lëmb-lëmbee yëpp doole.
maa lay dégg. État forme Balla Gaye bi.
Siteu bés bu ko ñi ko jàpp Balla Gaye ñii buñ jàppoon Siteu mii suñ ñu ko joxaatee ngeen xam kan mooy Siteu.
Waaw
Est-ce que dégg nga ma fi may waxee?
waaw
Entraînement sa bopp ak ñu teg la entraînement bokkul. Ah Modou Anta, ah coach bu la yërëm ak coach bu la yërëmul bokkul.
waaw waaw bokkul, c'est vrai.
Balla amul coach bu ko yërëm parce que foofu amul esar. Balla Gaye salle bi mu dugg moo fay jël ndaare si esar. Salle bi muy dugg moo fay jël ndaare si yanu. Te Balla bu ñëwee mooy jël si Sénégal pay pour yanu. Kon xam nga yooyu saalay saal. Mais salle boo xamante ni chaque jour yaa fa gën a volume.
Waaw waay waay
Ku ñëw yow lay seetaan. Ah mais salle boo xamante ni da nga fay fekk ay Mike Tyson muy toog di coach. Koo koy jaay pouvoir si esaw moo tax salle baax.
kenn.
Gis nga mbër mu nangoo la dem entraîner ji wéet rek sa nangoo entraîner des. Mais xoolal Modou Lo ni muy concentré woo si Sénégal. Ban mbër moo mës a dem ñëw ëpp ko?
Waaw yaa oustaz, waaye mbër mu baax te yaru, yëgul li ko yàlla def.
Ban mës a mbër moo mës a ñëw naan Modou Lo combat bi entraîné wul? Kan moo mës a wax Tyson entraîné woo sa combat bi? Ak Tyson dafa jeex. Musul am parce que dañoo respecté contact yi. Tey commando kii nu mu tuddati, am na benn boy bu nekkoon fa bul faale.
Gambien.
Non, des na keneen ki.
Jordan.
Kat Aliou Mané.
Aliou Mané.
Xoolal dagg ya mu yoroon.
Waay
Aliou Mané dafa amoon kattan mais xam-xam yi bëri yi moo des. Mais bu amoon xam-xamu bëri mun na dem fu ne parce que Aliou Mané da doon daanu ba pare di amaati combat ba pare di jéngu.
ok, suy sunguf bi démb nag ak wane xaatim yi ak wërante bi.
Moo ak gala ñuy wadd ñu naa la faral nag. Fépp lépp a fa am, waxal lépp. Fee ngeen ma woon paakab jàmbur te waru leen ma ko woon. Tey bu ngeen gisee galañ gu wadd bu ma ko waxee bu kenn mer. Jàmm gën moom xam naa ne moom fan yii du ma fa dugg. Man maa la gën a xam ne du ma fa dugg. Waaye nag ñoom nañ ko jàppee ne ñoom Siteu avant si ginnaaw maa doon wax ci Siteu ah. Tey nag dañ maa déclaré guerre ñoom waa jàmm gën.
Yàgg
Parce que fair play la ñuy def rek.
ndax sa mbër la ñuy bëre.
Grand contre petit, mais jàmm gën mosuma sonal. Te may añ ba suur naan ataaya lëwal deuxième.
Mais làmbaloog nag Siteu nee na démb wax na wax bu am solo.
Lu
Balla Gaye dee na ko sama rakk da laa duma daan la, samay booy daan la.
Mu ne ko mais yow dinaa la daan.
Waaw.
Est-ce que Balla jëmul ci risque par rapport ak mbëru Géejawaay yi daan Siteu? Siteu bu ñëwee, xaw ma luy xew, mën naa daan, mën nañ koo daan. Siteu bu ñëwee daan Balla Gaye, bu boobaa nan lay demee?
Waaye nu ngeen ne Balaay favori.
Ah non, luy loolu daa bokk.
Waaw, favori bu daanoo tamit day tokaar bi day dem. Siteu bu daanee Balla Gaye jommal ñëpp. Lu mët loo mënul mën na ko.
Waaye
Ñu bëri nag am nañ fu ñu far defe ne naama neer teey, waaye bi daay bi Siteu daanee Balla Gaye mën nañoo xas keneen ku dul ñoom. Waaw, dinañu xas nag, waaye dina des si xas ñeneen. Siteu bu Balla bu mët loo mënul si Balla Gaye, Siteu mën ñëw mën si loolu. Histoire làmb la wala du histoire làmb?
Ban tuus ngay xaar?
Ay yey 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 yey, loolu Yey yey yey, tey la ñuy bippe ñëpp.
Ban tuus ngay xaar bu bees? Siteu de tuus na raw gi tag jaget red.
Kun kun.
Rag gi tag raget bregil.
Waaw, boobu.
Cecc git cecc git.
Waaw.
Ramba cag ba cag tag gi jag jag cag jegi jeg cag jegi jeg cag jegi rag gi jag rag jër jër ci git ba caki jër.
Ah. Ay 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 Waaw, kooku moom jàmm gën a ko moom.
Waaye nag Géejawaay.
Rakut gut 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 gut, ah lay lay la. Kooku moom Ah.
Kun kun da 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 kun kun da da.
Kooku moom ñooy borom gëg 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 gëg.
Nu mu ko waxee? Tag tagi jag git.
Gëg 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 gëg.
Tag tagi jag git.
Gëg.
Geg tagi jag git.
Gëg.
Tag tagi jag git.
Gëg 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 gëg.
Gëg.
Tëgg tëgg.
Tag tag tag.
Op op op, loolu attanoo ko, loolu attanoo ko.
Eh, Omar Sakho, Omar Sakho, Omar Sakho.
Ampleur yee moom loolu.
Mais macha Allah, lambalok.
Gut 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 gut.
Waaw, kii mooy Balla Gaye.
Gut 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 gut.
Kii mooy Balla Gaye.
Kun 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 gut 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 gut.
Kon kon kon
kun kun kun. Pop pop pop.
Ayca.
Loolu histoire la, retiendra.
Ayca, yeggaleel, tuus bi des na de.
Dafa am ñoo xamante ni Yàlla moo leen baaxee ñu mën, ah, ñu mën tëkk. Gis nga Siteu neexut a feccandoor.
Waaw.
Siteu, Laurent Ndiago ak kat Genre yooyu ay fëgg la.
Liss Ndiago.
Ñooñu dañoo dégg galañ. Saa yu naawee ay général Malika bu naawee nga ne fecc capitaine biir la génn. Ak poids ba na mu toll. Te daa dégg galañ. Dégg si nit lay ne. Parce que bis bi moo dégg. Siteu mën na tuus, bu tuusee rek nga doyal. Siteu moo fi daan jël meilleur tuus mook Ama Baldé. Mais ça day fekk Balla bëriwul. Mais Balla mu bëri rek. Bu génnee bu paree tuus yëpp ay voilà.
Ayca, lambalok, macha Allah, kontaan.
Te tuusam sax tubaab da koy fowe.
Waaw.
Balla bu dóoree tey.
Waaw.
Bu subaa nga gis waa Europe di ko sama diaspora bi.
Ñoom Sonko nag, ñoom ñëpp di ko Ayca, Balla Gaye.
Ñëpp. Mais bu anta liggéey naa si Balla wala liggéeyuma si Balla?
Waaw. Ah non, liggéey nga.
Très jëy Mouhamadou Rasulaay.
Forme bii kay doom Ay.
Ah. Fan si yëpp man lañ jox capitaine u Balla Gaye.
Yaa ko takk.
Très jëy yonante bi ma koy dóori ko ba mu ñuul kooku. Ndengeñ fépp gauche droite waxal Siteu naan ndengeñ ma ne ko yow doo xaar, yow Balla dama koy yóbbu guddi liy nekk mbëri Géejawaay yëpp lay roy. Siteu sóoraale loolu.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne nag maa ngi nuyu sama waa ji Galso 94, borom mafia bu dëgër bi amul yàqalaate, borom Touba, maa ngi koy siyaar bu baax. Moom nag làmbaloog yéen a bokk mbër.
Waaw.
Nee na nag mi ngi lay message jotu la, yéen a bokk mbër parce que moom Balla Gaye ay mbërëm. Waaye maa ngi nuyu aussi tamit Kader bu Siteu, di nuyu Ahmed Naar ah bu Siteu, macha Allah, di nuyu aussi tamit Pape Mama Fall, président école de lutte, ah Balla Gaye numéro 2.
Dëgg.
Làmbaloog, kontaan naa ci yow bu baax a baax, sama waa ji, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di kontaan bu baax, di kontaan.
Place baa ngi nii, Eumeu Sène fi lay sañse, ñoom général Malika, Grand Mbagnick, macha Allah, champion yëpp fi la ñuy jaar.
Bëgg naa fan si yëpp jàpp si. Ñëw jàppale Sakho.
Waaw, ku bëgg lu rafet rek jaaral fii ci Sakho Shop.
Gis nga ni ma dooleel. Lii si dooleel la bokk quoi. Ñëwal ma defaral la. Waaw, yal na ko Yàlla dooleel. Yéene bi mu am si man nii, Yàlla yokkal ko mu gën a fan si yëpp gën see jàpp.
Amin, amin.
Waaw, na ko fan si dóor si commentaire yi ba ma xam ne Sakho nitu Sakho Sakho daal nii la mën a mel. Waaw, di gërëm sama grand Sakho taximan. Di gërëm taximan yëpp, képp kuy safoor rek làmbaloog nuyu na la, te xam ne man tamit safoor laa woon. Parce que nit ku ne métier am quoi. Waaw, nit nag métier jaamur laay waxtaan bañ xam ma. Mais man métier safoor laa am. Sama papa safoor la woon, sa man ma juddu nekkaat ko. Kon safoor yi mënu ma leen a bañ a gërëm. Ñun ñëpp jàpp rek te xam ne tëli bi tamit ku la gën a laabir gën la. Waaw, koo mën a yóbbaale yóbbaale ko rek, te xam ne man lu ma am rek si oto laa ko amee.
Jaajëf.
Waaw, baax rek moo ma ko may nag.
Macha Allah.
Lépp a ngi si biir oto. Pour nga xam ko, parce que oto ñetti tànk la.
Macha Allah.
Benn bi police, benn bi armeel, benn sa kër. Kon loolu jarul tiitaru, jarul bénéfice.
Macha Allah.
Ndax bés boo wàccee sa kër gañe nga, mais bis boo wàccee police demi final nga ne. Mais maara day taal bi nag bu la yor dalee moom nga xam ne sëfoor noonu lay tooge. Ku xam ne noonu ngay tooge nag si sëfoor, doo mer, doo gaañ kenn.
Macha Allah.
Ku xamul nooy toogee di nga mer, di nga gaañee.
Macha Allah.
Ziare ñëpp, di ziare.
Ayca mbokk yi nag, waaw.
Ah.
Waaw.
Supporters yi Balla yëpp ak yu Siteu yëpp gërëm naa leen. Mais supporters yi Balla yëpp invité naa leen si journée bi, ñu sol lu rafet, duyal ma stade bi ba mu fees tel, ba mu xam ne ñun dañoo pare. Booy defar naa mbër mi nag, booy ñun ñëpp a doon jooy mbër mi ngir Yàlla ne supporters yëpp génn. Képp ku faral Balla Gaye nekk fenn sax di taxawaalu, Jëy Muhammad Rasulaay, boo fi ñëwatee baala tuñ la ko. Foo mënte ne faral Balla Gaye, bindal ñëw, ñu xam ne pom doon na.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne nag image yooyu ma leen di woon mooy beneen place bi, parce que place bi ñaar la. Am na bu nekk fii, lii spécial ay yére lay doon, ay t-shirt, ay cap, ay yeneen ay yeneen. Mais place bi ma leen di woon ci image, yaakaar naa ne mooy yor dàll yi nga xam ne macha Allah ay dàll yu rafet la, ay dàll ferme, ay dàll yoo xamante bi ni macha Allah ay carax la, yëpp yu nice. Am na fii ci Kër Massar, c'est Sakho Shop.
Fii da ngay ñëw rek dellu sa kër, kenn du la xam.
Waaw, noonu la dugg.
Pomme du new.
Dugg.
Je rentre comme la baadoola, mais je sortis comme le buur.
génn Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen ci Gaston Productions. Jërëjëf.